Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan buur bi subhanahu Yàlla ñu defal jàmm, Yàlla ñu sàmm, sàmmal ñu suñu njaboot, sàmmal ñu suñu quartier, sàmmal ñu suñu réew ak réewu jullit yépp. Mbokk yi, suñu xutba bi passé waxoon nañ ci fase ni mu bëree ci jamono ji ak yi nga xamee ne lenn la ci yi ko waral. Nga xamee ne waxtu woo xamee ne jaxasoo ak xëccoo am na ci diggante ñaari way dencante, seytaane dafay kontaan, dafay kontaan yàkkamti seen xiiroo ak ñaayoo boobu nga xam ne moo nekk seen diggante, mu daal di tar ba yóbboo nag famille ak kër gu tas. Te li ci yéem mooy baati fase waxtu woo xamee ne dafay jib, li ëpp yëpp dafay fekk góor wala jigéen ñu ngi ci seen diggu doole. Su boobaa nag ku nekk yaakaar ne yow la, fekk du kenn nag. War nañuy fàttaliku jaamu Yàlla yi ne xëccoo ak xeex waxtu woo xamee ni placé wu na ci famille, doomi aadama yi war nañoo xalaataat nag la ko fondé woon muy mawadda ak rahma. Boo demee ci alquran, suñ borom subhanahu wa taala andi na ab saar lëm tuddee ko saaru fase. Lan moo tax saaru sëy wala sax sëy defuñ ko ci? Loolu li ko waral mooy am na lu ñuy moytandikoo loo xam ne bëgg nañu ñëpp ñu moytu ko, xam ne bu fa jëmee rek dañuy yàq waaye dootuñu defar. Mbokk yi, baat la boo xamee ne waruñ di ko fowee, ndax fowee ko day andi musiba, fowee ko day andi caaxaan, waaye fowee ko dafay andi famille yu tas, dëddoo ak i noonoo, day andi nag li nga xamee ne moom mooy tasaaroo ci biir famille boo xamee ne dañoo waroon a ànd. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ki ñu yónni woon ci ñun di sayidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li Yàlla gën a sib, li nga xamee ni moom la gën a sib te daganal ko, loolu moom mooy fase. Xadis bi boo demee ci Xaakim noonu la ko nettalee. Moo tax balaa ñuy egg ci cadre wàcc, am na ay étape yoo xamee ni suñu borom subhanahu wa taala wax na ne nañ ci jéem ci jaar. Bu njëkk bi, waaral. Su dee bu jigéen dafa wàcc yoon, yow góor waaral, delloo ci diine lislaam, tong ko ci lal bi, waaye mën nga ko sax ràbb-ràbbal tuuti te bañ a nag damm, bañ a tuur deret. Bu boobaa mën na am mu dellu ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Yooyu yëpp bu fekkee te am na beneen yoon. Buur bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci surat numéro 4 ci ay numéro 35, mu ne bu xëccoo amee ci diggante góor ak jigéen way dencante, mu ne na kenn jëlee ci famille bii ku góor ki, kenn jóge ci famille ku jigéen ñi, ñu toog waxtaan ci seen biir, mën naa am suñu borom subhanahu wa taala andi jàmm. Waaye bu fàtte ne buur bi nee na nañuy denc jigéen ñi te ànd ak yiw te rafetal. Jigéen ñi tam ñoom it nañ sëy te buur bi subhanahu wa taala rek daal di tax ñu rafetal bañ a ñaawal. Surtout divorce bu xasee am, nañu rafetal, ndax kat mën nga ñaawal nit ki tey meroo ba baatu fase daal di jib, ëllëg mu nekk sa xarit, ëllëg mu nekk koo xam ne dañ koy delloo suwaat ci yow. Loolu nag bu ñaaw amoon, rawatina ay kàddu yoo xam ne yu ñaaw la, su boobaa loolu dafay nekk mbir moo xam ne lu jafe la. Mbokk yi, gis nga diine lislaam dafa jël place bu am importance daal di koy jox sëy, jël en place bu importance jox ko famille, ba tax na dafa bëgg ñuy ñoŋal loolu. Gis nga bokk na ci li nga xamee ne fase bëri na ci jamono ji mooy fiir, fiir bu bëri ci góor wala ci jigéen bokk na ci li nga xamee dafay andi fase. Waaye réer bi nga xamee ne ku góor ki denc day koy réere ay xàqam, Waaye ku jigéen ki ñuy denc moom it dafay réere xàq yi ko war ci borom këram. Loolu tax na it fase daal di ñu bëri. Gis nga jigéen ñi dañ leen war di xamal lan mooy sëy, dugal leen ci école boobu nga xamee ne moom mooy école sëy, jàngal leen ko, xam ne góor ñi kat suñ borom subhanahu wa taala moo dogal ñu nekk seen kilifa, ñu daal di koy nangu. Waxtu woo xamee ne nit nangu ko jigéen, waxtu woo ko nangu rek, su boobaa dafay mel ni dafa téye fase ci loxoom. Bañ di manque confiance lu bëri. Ci sa manque de confiance ci lu bëri ci sa borom kër, loolu dafay andi it nga fase. Waaye wuute du bëri ci alal, buñ la joxee doo doylu, buñ la joxee nga daal di sànq, loolu tam daf koy daal di andi. Waaye nag bi gën a garaaw actuellement mooy l'internet. Da ngay gis jigéen joo xamee ne toute la journée da koy passé ci réseaux sociaux yi, mu ci WhatsApp yi, mu ci Facebook yi, mu ci Instagram yi, demet demet. Loolu dafay dem ba cofeel gi waroon na jógee ci sa borom kër ñëw ci ku jigéen ki dafay daal di dañ, dafay daal di wàññeeku, ndax temps bi nga ko waroon a jox moom da nga ko passé ci internet yi, topp groupe WhatsApp yi, groupe boo dugg rek da nga leen fa fekk ñuy wax lu am solo ak lu amul solo. Loolu dafay andi ñagas-ñagas. Yenn saa yi nga dugg ci kër, comme ni ma ko faral di waxee, góor toog na ne, jigéen toog beneen côté bi yore téléphone am, xale yi yor seeni tablette. Dëgg-dëgg kër googu waxtaan dana fa jafe. Moo tax li ëpp yëpp fi ñuy mujj mooy ci tasaaroo, ci xuloo. Waaye it jigéen joo xamee ne kenn mënu koo tere ba mu bàyyi, jigéen joo xamee ne kenn mënu koo tere mu bàyyi, ma ne loolu dafay yombal it ñu daal di koy may baatam. En tout cas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax daal mooy Iblis moom dafa toog ci salon, climatisé ko, yónni nag ay soldaaram ne leen dem leen ci kaw suuf ci jullit ñi, ngeen fexe nag yàq, ñëw nag nettali ma ku nekk li mu yàq. Kii day ñëw ne ko fexe naa ba diw rey diw, mu ne ko defaguloo dara. Kii ñëw ne fexe naa ba diw naan sàngara, mu ne ko defaguloo dara. Waaye kenn day ñëw ne ko man de fexe naa ba Sëriñ Sekk mii daal di fase Fat Jaw mii, mu ne ko yow yaa liggéey liggéey bu mag bi, daal di kontaan. Kon da ngeen di gis baatu fase ni mu garaawee ak ni muy kontaan loo seytaane. Loolu war naa tax doomu aadama bu nekk war a moytu loolu, rawatina jigéen ñi. Gis nga sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul benn jigéen boo xamee ne, ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jigéen boo xamee ne dafa ñaan baat borom këram ci lan, ci defu ko dara. Toog ba mu neex ko rek bëgg naa génn ci sëy bi, uti tappale, uti ay accusation, lu nekk mu def ko pour ñu may ko baatam. Yonent bi nee na xetu àjjana du ko xeeñ yawmal xiyaama. Yàlla ñu si Yàlla musal. Ma ne jigéen ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jigéen boo xamee ne dafay ñaan baat te defuñ ko dara, mu ne kooku yawmal xiyaamati xetu àjjana du ko xeeñ. Kon bàyyi leen xel ci loolu, bàyyi leen xel ne jigéen ñi ne sëy jaamu Yàlla la, te doomi aadama bu ne nag suñ borom subhanahu wa taala dana ko laaj nan la nekkee woon ci kër borom këram moom ak njabootam, nan la yore woon xale yi biñ ko dénkee, nan la ci defoon, nan la yore woon dépense bi, et cetera. Dana ko ko laaj. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon jigéen ñi nañ bàyyi xel ne sëy jaamu Yàlla la, bañ a passé temps bi ci internet yi, ndax bu fekkee dina la laaj kër gi, laaj la borom kër gi, laaj la xale yi bala ngay jéggi siraat, war ngaa bàyyi xel ci loolu, xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf laa jox mission boo xamee ne da nga ko war a remplir à 100%. Bu dul loolu rek, da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañoo wax ne xeti àjjana du leen xeeñ. Mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ne waxtu woo xamee ne famille tas na, waxtu woo xamee ne famille tas na, seytaane kontaan na. Waxtu woo xamee ne famille tas na, am na ci koñ bi, am na ci dëkkandoo yi, am na ci mbokk yi yoo xamee ne loolu lañ doon yàkkamti, ndax guddi ak bëccëg ñu ngi doon dox pour fexe yàq loolu. Waaye bàyyi bu leen ko may.
Ndax loolu bokkul ci li nga xam ne moom mooy defar société yi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen ñi nga xamee ne moo gën ci jigéen ñi mooy ki nga xamee ne nekkul borom këram bu wàccee da koy fekk mu ci réseaux sociaux yi, nekkul ki nga xamee ne bu wàccee bu ñëwee ana seen yaay, ñu ne daa génnoon ma ca meeting ba, daa génnoon ma ca baal ba, ma ca làmb ga, ma ca, ma ca, ma ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du jigéen jooju. Mu ne jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy jigéen ji yiw ji nga xamee ne borom këram waxtu ko xoolee rek daal di bég. Bu ko xoolee nekkul ne dafay nekk ma nga absenté ma ca leneen, waaye bu ko xoolee da koy jox amour, da koy wan ne ko man kat li ma dénk maa ngi ci te maa koy toppatoo. Waaye mooy ki nga xamee ne bu ko borom këram digalee day nekk ci ndigal loolu, du ko wàcc mukk lu dul la ca pare, waaye bu ko wanee ginnaaw mu sàmm boppam, sàmmal ko njabootam. Hadis bi Ibnu Abbas mooy ki nga xamee ne moom moo ko daal di solo. Mbokk yi, gis nga jigéen amul droit benn yoon borom këramam di kilifaam nekk ci kër gi, nekk ak moom, muy woor wooru naafila lu dul ne daf koo demander autorisation. Ma ne jigéen amul droit woor wooru naafila lu dul ne dafa demander autorisation borom këram su fekkee ne mu ngi nekk ak moom. Kon nga gis ne loolu li ko waral mooy xàq bi mu am ci moom, xàq bu dëgër la. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmm suñu njaboot, Yàlla ñu Yàlla dëgëral ci diine lislaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.